Su ko defee kon Cheikh Moussa dafa doon ko xam ne du gan ci yoonu murit. Sëñ Tuubaa la joxoon boppam. Cheikh Moussa Sëñ Tuubaa ci boppam la ci ronam ci kanam booy juróom. Yoonu murit defe naa Sëñ Tuubaa lu ko fondement ku sukk ci sa ronam ci ndigalal kilifaam, yaakaar naa ne kooka keneen ku dul moom rek boo ko jiitu yoon moom jiitu la ci, jiitoo ko ci. Kon ku mel noonee ak liggéey bu rëy bii mu liggéey ba ñëpp teg ci ba te mboolem liggéey bi kanam la jëm, kan moo def liggéey bi mel nii ci yoonu murit? Kan moo def liggéey bi ci beneen yoon bu dul moom? Kon li des mooy ñu xam moom mooy kan te am ci fulla. Jarul yàqu ci gannaaw kenn ku dul Cheikh Moussa. Ñun de yaa ko ku dul Cheikh Moussa ëpp ak àllaaxira laa wax. Kenn du doon sunu sëriñ fii ak fañ jëm ku dul Cheikh Moussa, moom rek a ñu doy. Su ko defee nag loolu lañ bëgg ñu dund ko. Dëgg lañ doon raas, am nañ dëgg. Dëgg koo xam ne fa la neex waxee ko, fa la neex tàllal ko, ku ko weddi ku nekk rek Yàlla jëpp na. Kon nañ sant Yàlla baax te gën a xam li ñu yor, xam nañ ne xam ngeen ko sax, ndax xel yi koo ci laam dënnam sax mu jàng jafe ak njàmbaar koo xam ne doon na wóor ne kii ba son moom kenn képp ne dana wér yoon. Bàyyi leen xel ci loolu baax. Borom noonu na taal la bu tàkk boo xam ne daay la bu tàkk, kenn xamul fu mu yem. Mën nañu wax ne fii la tàmbalee waaye foofu kenn xamul, te wax na dëgg. Kanam rek la jëm. Mbooloo mii kanam la jëm, ndax ci benn jëmm la tàmbalee woon. Ñu naan lan lay wax, su génnee ñu daw ko, fu mu toog ñu won ko gannaaw, ñëpp naan dof la, lii la naa la, lu ne jiiñ nañ ko ko. Waaye ndofam googu la waxoon ne danaa ko wàll ñu bari, ndof googu mooy wàllaate bu bis Yàlla tey bii. Borom du dóore te du saaga, te Yàlla lay tudd, te tawhiid lay dund. Yaakaar naa ne boobu ndox naqariwul. Kon dañ am la ci li ñu yor bu baax, fonk bisam bii, fonk njabootam gii, fonk dëkkam bii, fonk lii mu jox ñu te doy ci xam doy na nag, li ci des ñu maslaak ñépp nag. Ku ñu nax ñu maslaak yow ak ku mu doon doon, waaye nag li ñu yor moom moo ñu gën a leen lu waay mën a yor. Moo tax fu ñuy dëkkale ku mënoon baax na, waaye ñun xam nañ fi dëkk ñun. Lu ñu mën a jiñ baax na, waaye ñun xam nañ doon ñun. Te moo ñu neex nag, te lañ bëgg a dee it te bu yobal ak la. Kon nag na suñu xel daal bu baax, ñun de amuñ lam-lam ne. Kon ñu ngi leen di sant bu wér, di leen ñaanal wér. Ñii nga xam ne moom la fi sax bàyyi Cheikh Moussa bàyyi woon, eyoon nañ gërëm, eyoon nañ sant, muy magi taalibe yi. Buñ yaafu sonn, war ñu sàggan, war yàq leen Cheikh Moussa waxoon joxoon, kon mbooloo mi du fi teew tey. Kon ñooñu eyoon nañ sant bu wér. Kon ñu ngi leen di sant ci turu sëriñ bi, di leen gërëm turu sëriñ bi, di leen ñaanal ngeen yàgg fi lool. Gis nga ñooñu dañ leen war a bàyyi xel. Ñi Cheikh Moussa yaroon te ba muy métti, dem nañ police, dem nañ gendarmerie, dem nañ fu ne, ba gis Yàlla tey bii. Ñooñu kuñ ci daje ku nekk war nañ ko xoolee ba tëb Cheikh Moussa bañ doon xoolee Cheikh Moussa xoolee ko, te teral ko, te xormal ko, ak ku mën a doon la. Lii buñ ko defee suñu yokkute ca ne. Tey nag alhamdulilah yéen a ngi ci nag, ndax waxtu ngeen seen taale ku mën a doon rek wàcc ngeen suuf, lu ngeen am jox ko, teral ko, xormal ko, waaye kanam rek ngeen di jëm faaw nag incha allah. Danaa di wax ne soo wut ku bëgg Yàlla ba dajeeg ab Baay Faal, doo ba yemal ci bopp. Baay Faal ku ko gën a bëgg Yàlla man xaw ma ko. Fi Yàlla jaral nga bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay, bàyyi sa soxla, utoo la métier, utoo la xaalis, ndax wuti Yàlla kese te yem ca, nangoo ñàkk, nangoo sonn, nangoo tumuraan ci ngir Yàlla rek, kooku gën a bëgg Yàlla man xaw ma ko. Koo dajal sukkal ko, raamal ko, koo dajal lamut ko jox ko, te Yàlla rek a tax, yaakaar nañu kon ñoom ñu ngay naxe ñoom. Moo tax ma ne ku la sukkalati, boo ko sukkalati na ko soxal sukkal moo gën a wóor de. Waaw, ku la sukkal raamal la, boo ko mënta sukkal raamal ko, da ko soxal bi sukkal te raamal ko, bu ko moy mu nax la. Kon loolu dañ ko bàyyi xel baax. Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Comme waxtu dafa gàtt, te ni ko sëñ bi waxee, mën nañoo gàttal kàddu yi fii, waaye daal am na luñ bëgg wax lu bare ba tax barab bii waxukaay la, ndax ñi fi nekk ñëpp Cheikh Moussa leen tax a jóg. Comme moo ñu tax a jóg nag, wax dëgg doon baax lool ñu jàngatal ci dundam, ci melokaanam, ci jikkoom, ci njàmbaaram, ci ay tëm. Gis nga xam-xam bii fit moo koy doxal. Xam nga ba mu taxee ne sama loxo ba Touba, ba Touba ba Ndiassane, loolu fit la de, parce que barab yooyu joxe yëpp ay kilifa fa nekk.
Ne ma ku ma woo ma wuyu la, wax la loolu dindi ci Alquran, ci hadiis, boole borom xel ñëwoon. Yaakaar naa ne kon kii gisoon kenn koo xam ne taxaw na ci kanamam. Maa ngi wax ne keroog ba mu waxee loola, keroog toog te siis ba nga xam ne ku ca toog yaa borom jamono. Gis nga, borom jamono mooy ki mën a wëlbati jamono. Du nag suuf si ngay soppi, du garab yi ngay soppi, du asamaan ngay soppi, waaye nit ngay soppi. Nit a gën suuf, nit a gën asamaan, nit a gën lu fi ne. Ku mën a wëlbati nit, yaay borom jamono. Te xol yëpp sax Moussa leen wëlbati. Nga xal bu ni ko tuddee xal bu mooy lu xam ne muy wëndeelu saa su ne. Loolu nga xam ne mooy wëndeelu ci xol yi, ñii di daanu, ñii di yuuxu, ñii di sikar, leen ñii di nekk, loolu ak Cheikh Moussa rek la moo ko def ci xol yi. Kon nañu liggéey xel yi bu baax. Danaa di wax ne suñ jàngatoon ay kàddu rek, ku xam ne sax doon na taalibeem te bëgg lu baax te nekk nit ku màndu te nekk nit ku ragal Yàlla, dana wóor ne Cheikh Moussa moo wax dëgg. Ku dul moom rek dañu lam-lam say wax. Sëriñ buñ ko laajatul Yàlla, ana luñ koy laaj? Te danaa di wax ne li sëriñ si gën a ragal moom la Cheikh Moussa ñi ne. Sëriñ si dañ leen laaj sa doole yow taalibe, dañ laaj sa wërsëg yow taalibe, waaye boo leen laajee Yàlla di tëj seen bunt. Boo ci laaj Yàlla, laaj ko Yàlla rek, bu jàpp ne gëmoo ko. Alal moom boo ko joxee mu tëj buntam. Cheikh Moussa ne taxaw ne dox, téye leen seen alal, téye leen seen doole te laaj leen ma Yàlla. Waaye kii du ko gën a leer. Téye sa doole bu ma liggéey, téye sa wërsëg bu ma jox, waaye laaj ma Yàlla man. Waaye lii du ko gën a leer. Wax dëgg Yàlla, lii waxaat ne dox leen ma seen bopp, yóbbu leen ci Yàlla ba ngeen yëg Yàlla, ci bokk jaamu Yàlla. Gis nga, bokk jaamu Yàlla yi dëgg de, bokk jaamu Yàlla loolay dëgg de. Waaye lu ma am nga am ci. Sëñ Tuubaa amul morom, góorgóorlu ci ak taalibe bi kese, ku am xel ku ne boo xam ne doy kenn. Lu ma am nga am ci looy am. Sëñ Tuubaa amul morom, xam nañ ko bu yàgg. Loolu taxul a jóg nit ñi. Nit ñi Yàlla leen moom, nit ñi Yàlla moo ñu moom, daf ñu bind pour ñu jaamu ko. La mën ci yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko, lu mu la mën a dig am new ci ay loxo, mënu ko. Su la neexee nga ko gëm ko nag, waaye mënu ko de. Te bis bu jotee nga xam ne mënu. Wa'budu llaaha wa laa tushriku bihi shay'an wa bil waalidayni ihsaanan. Yaa ngeen jaamu leen ma te bu leen ma bokkaale kenn. Loolu dara lu ko dig kenn du la ko defal nag. Kon koo mën a jox sa jëmm ji te mën a yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko, lu mu la mën a dig ay naxe rek la, na ko ci loxo. Kon nag Cheikh Moussa moom wàcc na, yow man xiyaam kenn du ko poñe. Taalibeem bu ne yaa ko yoral bot, waaye moom yorul kenn bot. Kenn ku ne jox na la Yàlla, te yor loo ko, fanaan na loo ko. Kon yal nañu ko Yàlla fayal. Sëñ Aliou, ñu lay gërëm di la sant ci daje bi nga daje mboolem ci barab bu mel nii ak jëf ju mel nii. Te lii mooy dundal yoon wi, mooy dundal pays bi, mooy dundal xam-xam bi, ndax mbooloo rek la laaj. Bu fekkoon Cheikh Moussa dafa nëbboon lam yor, duñ ko dégg ba di ko xam. Danaan wax ba ñu naan kii lu koy wax. Di tukki fu ne mu dem taxaw, di yëkkati baatu laa ilaaha illallaah, di ko waxtaane jaam ñi ba mu agsi fii tey. Kon kuy def loolu di ko wéy liggéey bi rek, yow nga sant, yow nga gërëm. Kon ñu lay ñaanal baax, Yàlla dëggal sa taxawaay, xalifa bi Yàlla yàggal ko te may ko wér. Taalibe yi li ñu yéene Cheikh Moussa, Yàlla Yàlla defal leen, ndax kenn ku ne boo lambee xolam fekk ci lu rëy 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 loo xam ne yéene ko Cheikh Moussa, Yàlla xam na ko, mën na ko, Yàlla leen ko defal ci barke Cheikh Moussa.
Jërëjëf Cheikh Moussa Touré.